Séddale dundu gi jëm ci askan wi door na nag fii ci Ndar, waaye nag ñu nemmeeku ci mer ak ay xuloo ci quartier yu bëri nag yi nekk ci biir dëkk bi, moo xam jàmm gën Bango wala fële ca Léona, HLM, Daaru, Pikine ak yeneen i gox yu nekk ci biir dëkk bi. Fépp foo jaar, ñëpp nag benn kàddu dong la ñuy yore, mooy dund gi niñ ko séddalee teguwul ci yoon.
Nu conseil de quartier moom moo jaaralewul mbir mi ci yoon, parce que da ngay gis sunu koñ bi presque 200 maisons mi ngi fi, ñi fi am motul 10 maisons. Motul 10.
Suñu bopp ñun baadoo lay te ñun suñu jëkkër yi amuñu xëy. Gannaaw Yàlla, ceeb bi la ñu yaakaaroon, ñun gisuñu ko.
Tey nag ñi ci bëre ci borom kër yi nga xam ni ay góor wala ay jigéen, tey jamono yi ñuy wax ni dañ leen fàtte ci séddale bi, ñoom wax nañu ñii di conseil de quartier yi ak délégué yi respecté wuñu liste yi nga xam ne nag moom la ñu tëraloon ca ndorteel ga.
Mais ñi nga xamante ne am nañu bourse sociale, genn wàll gi yëpp kenn joxu leen.
Dafa am ñun ko jox te war nu leen ko woon jox, waaw.
Ñi nga teg seen loxo ci affaire bi doxale wun ko nin ko war a doxale. Ñun waa jàmm gën gisuñu sunu bopp.
Fi mu toll nii nag coow li bëri na loolu. Liñ ci mën a jàpp rek mooy xuloo ak ŋàññante la ñu nemmeeku nag ci place yi nga xam ni fa la ñuy joxee dund gi. Tax na doomu aadama yi nga xam ni nag ñoom dañ leen fàtte ci mbir mi, ñu ngi interpellé kii di chef de l'État, waaye tamit maire dëkk bi.